Jaa ngeen jëf sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Non, amati naa lu ma metti quoi. Dëkk bi kuy liggéey léegi ci xaalis, bu yeboo nga def attention bu baax a baax, bu yeboo nga jël say matuwaay. Barki Dembo Njaay ñu rey Fatou Kiné, démb beneen jeune boo xamante ni sunu morom la, motom dañu bëggoon jël ba faat bakkanam. Ana état bi ci lii yëpp? Te boo wootee manifestation, ñu wàccee la ay camion GMI, camion policier, te dëkk bi mënul am sécurité. Man daal vraiment ñun daal léegi daal fu mu toll nii moom, ku nekk na jël sa matuwaay, parce que lii moom mu ngi commencé ëpp quoi. Chaque 2 fan, xoolal ñaari crime yoo xamante ni motul sax 3 jours, mais lii dafa commencé ëpp. Lii ba kañ? S'il vous plaît, jàppale leen ñu, sonn nañ, population bi sonn nañ, ngir Yàlla dimbali leen ñu. Ministre de l'Intérieur, bu ñu woote woon manifestation léegi ngeen wàccee seeni camion gendarme, camion policier, te dëkk bi mënul am sécurité. Lii ba kañ? Waaye dañu sonn waay.